Sonko dofut, dofluwul, fekkiwul fu ñuy dofe. Garab yi dof boo ko tegaloon Sonko, garab yee daw. Nga naan ma dof. Sonko lu kenn xamut la, te mbiri Sonko nekkul ci ay këyit. Nañ gëm Yàlla ci kii, nañ gëm Yàlla ci président Ousmane Sonko. Li mu am, Yàllaa ko ko defal. Ay waay, ngir Yàlla nañ ñu déglu. Man depuis 2000 lan man ci sëriñ Sénégal maa fi toog, fëggeewuma ko sama dënn de. Gars yi dañuy waxtaan rek, ndax yéen Sénégal moom ñi ci ëpp, même ku am lu baax ak wala ngay gis lu baax, yéen lenn ngeen xam ci moom: tëj ci kaso bi, saaga ndayam, rendi. Yéen lu bon rek. Maa ngi koy wax. Yàlla man, Yàlla moo ma wan, Yàlla daf ma boole man ci fi ma juddoo ak ci weer yu ma juddu man ak fi ma taxawee. Bàkkuwuma, fëgguma sama dënn. Ku dul révolutionnaire doo ci juddu. Loolu nag ay mbir la wàllum baatin. Dama la bëgg wax ne la ñun ci fii ñu taxawee soxlawu. Billaahi, Sonko bu faloo ba toog ci réew mi, warabul këxbatu mu saraf sax bëgguma koo gis, bëggumaa gis lu man na Sénégal am jàmm rek. Patrie bi mooy dëgg. Waaye ay kasaw kasaw, yéen seen intérêt personnel ngeen xam, nécessité mooy lan, affaire yu koofur. Damay dem ba damay gëstu di xam nit yi àdduna yi lu ngeen bëgg. Yéen bëggoon a jël ay ndonga daara na leen ci ceppet. Boo gisee may def, naa la wax benn mbir bu xaw a doy waar. Boo gisee may def émission, ñëw sol benn costume, sol kii, ñëw toog, xam nga lan la? Man damay jàngale ci ñu war a xam. Wan na leen affaire yi du ci yëre, du ci mbaxana, du ci njàngum tubaab. Mbir yi suñ boroom mooy xool fu ko soob mu def ko fa. Moo tax fokk ñuy nangulante cër yi ba noppi di déggalante, ba noppi dindi coxor ci suñu biir. Sénégal nañu raxas xol yi ba noppi yéene doomu jàmbur jii di président Ousmane Sonko. Fi mu ne ñu ci bari yow nañ leen ci gàllaaj bañ na ngodd. Boo jógee teg paa ba ne soo wallaay, boo nee koo doo ko fekk. Moo tax koo gis mu naan di góorgóor di wax ci président Ousmane Sonko, waatal ci Yàlla ne kooku gàllaaj gaawu koo jàpp. Loolu nag ay waxi biir la. Sonko turam raaf nañ ko fu bari. Loolu nag ay wax la.
Da nga fi waxoon temps yee passé ne Sonko, képp ku jóg di ko fexeel ba moytul, doo ko fekkee wala sa famille du ko fekkee. Mu mel ni ab baatin la bu mu laxasoo.
Loolu lu samay mbir. Kuy xool mbiri baatin, loolu lu Yàlla def la. Man li may wax yëpp, man yu bari suñ boroom da koy programmer te daf koy wan. Sëñ bi, gis nga, bu la Yàlla mayee tuuti nga am basaratul xal bi, Yàlla may la ngay liggéey jalaal ba noppi, ba nga juddoo ba tey ngay góorgóorlu ci jaamu Yàlla, donte ñi ngi mooy Yàlla, waaye ñi ngi góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Xam nga nit ñi booy wax di wax ay kii damay jaamu Yàlla ak damay kii, fekk tubaab ba nekk fële wala kee sax suñ borom di ko xéewala, di ko may mbir, yëf yi sax daa nekkul ci jaamu Yàlla. Boo bëggee dégg-dëgg, man gis naa ñoo xam ne dañuy ñaan Yàlla muy nangu, te wallaahi liñ yàlloog suñ borom defuñu ko. Yàlla xamut loolu. Moo tax am na loo xam ne boo ko fa bëggee canaliser.
Yàlla du ñu chantage nga bëgg a wax.
Non, luy chantage? Sénégalais rek ay yor sa biir na la yónneel dara. Chantage bi nag léegi dox na de. Moo tax sëriñ si maa ngi leen di yee, appel vidéo yi bàyyi leen ko, bu sinon lu ngeen liggéey da ngeen ko fay weer. Bu weer bi la 30 rek ñu ne la tay vidéo bi kam. Bu leen di gaaw futeeku, danañ leen jaar fu ne ak yàqkat yeeg, danañ def lu ne, mais nañu téye suñu ngor rek te xam ne yëf yi yomb na. Te incha Allahu rabbi ñi ngi ci cëppaandaw gi. Da ngaa xam nga li ngay wax ba amoo gaa yi yoruñu si.
Li ngay wax ni dafa mel ni dafa am yow loo xamal ay yenn sëriñ yi nga xamante ne.
Non, xamaluma kenn dara. Gis nga man dama waaw dama baal ma, damaa yaatu tuuti xol te bëggu moon sax Yàlla def ma noonu. Man damaa bëggoon Yàlla def ma fayontookat, ndax léeg-léeg man ma jekku nit ba war a dóor mu daanu, wallaahi ma baal ko ci xol bu sedd guyu. Nit léeg-léeg ma gis ko mu saaga ma nday, ma baal ko. Xam nga lu tax loolu? Damaa xam ne maa ngi tooñ Yàlla, te it mayuma Yàlla may goo xam ne ñi ma fi nekkandool ci samay nawle, saa su ne ñuy wax suñ borom di weddi seeni wax, Yàlla di ma suturaal di. Moo tax maa ngi gis sëriñ saa ngi def pexe mu ne fu ne. Maa waxoon lee mu am ak gaa yi nag, lii maa leen koy wax: bu ngeen gisatee làmb wala ngeen di def ay mbir, di leen ko fésal comme sëñ Mara. Bu leen bàyyi ba làmb ji jeex ngeen naan waxoon naa ko, doon naa ko waxtaan ak sama benn xarit. Loolu du dëgg, loolu du dëgg de. Moo tax ma ne la gaa yi sonn nañ. Doon naa ko wax ak diw ak bu ma kenn audio nag, man Jërëjëf yaaram.
Alors sëñ Mara, damay ñëw ci wàllu seet, mais ci laa bëgg a taxaw ah. Wax dëgg Yàlla, mais balaa maa ñëw nag ci wàllu seet, damay lay laaj rek une question, parce que actuellement président Macky Sall ànd na ak Amadou Ba ñuy def tournée économique, donc fële ci diwaanu Kaolack, war a def ay Fatick, Kaolack. Donc naka nga gisee? Et pourtant parfois ñoom bu ñu génnee fenn dinañ leen sonkoliser, donc yuxu fa Sonko. Tey naka nga gisee kii di président Macky Sall di gunge candidat am, ànd ak moom di ko wërale réew mi?
Gisuma ci dara, sama yoon nekku ci.
Déet waay, loolu rek nga may tontu ci président.
Wallaahi lu ma ci wax fen, man aw ma jot gu may sëñ bi di seetlu, sama yoon nekkut. Ñu jàll ci leneen.
D'accord. Alors président Macky Sall nag, bon, je pense que man damay arrêter di wax sëñ Mara mu seetal président Macky Sall, parce que c'est la énième fois.
Lu ko jeexal, lu may seete? Yow tamit doo ma wax ci li lu may lu jeex, loo ma ciy seet? Macky nee na leen jeexal naa. Ah, moom am na samp na mbërëm kay, ñi ngi ak suñu mbër. Lu may seete ci mbiri Macky? Jeex na.
Mais jeex na ba tey mi ngi ànd ak Amadou Ba.
Mais ba tey waa, mais jeex na. Xanaa sax nga laaj ma ci mbiri Amadou wala mbiri Amadou te man Amadou Sall ne man Amadou Bala wala Amadou Sall sax, wallaahi du ma ci. Waaye yow sëñ bi, laaj ma ci mbiri Sonko, nga ma mbiri Macky. Yow nag da ngay bëgg a tooñ yaaram. Aw ma, dama koo xamut, dama cee seetu dara, dama cee maandu. Xanaa loolu ku ne am na ci droit. Mbiri président Macky Sall seetuma ci dara, xaw ma ci dara. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm moo ko njabootam.
D'accord. Yàlla may na la quand même ci wàllu seet loo xamante ne bii nangu nañu ko ñun, mais dama bëgg rek sëriñ bi ngay jàppale jaam ñi à ce que ñoom aussi ñuy xam seen sarax ci nu mu gën a gaawe, parce que am na sarax yoo xam ne nga def ko jarul ngay dem ci sëriñ di ñaanlu, et que vraiment ni ngay jàppalee tey askan wi bokkute ci nga wax leen ne leen jarul ñuy dem ci sëriñ di fay xaalis, nañu seetlu génn seen ay
Nee naa leen sarax day fànq dee. Moo tax ñëw kii naan ma mbëru nangam takk naag moom, mën na leen taxaw leen nag. Bu leen li ma leen waxoon, bu leen indi sama wax ja de, naan sëñ Mara wax na dëgg, kii daa takkul moo def fay, bëgguma ci sëriñ yooyu de. Wala ma ñëw naan la waaw moom defal nañ ko ay sarax ci suuf lim takkul nii. Ku ci nekk ak li la téye. Xanaa xamoo ne sangu ak takk ak naan ay yëf, xanaa xamoo ne loolu du gàllaaj? Xamoo loolu? Am gàllaaj, maanaam takki gàllaaj ak di takki suqi-suqi, loolu am gàllaaj da koo gën. Am gàllaaj sax day topp ba nekk ci, day nekk ci deretu nit. Sarax ma ne la day fànq dee. Man fi mu ne bu ma la seetalee mbir du ma occasionné wu ci yooyu de. Man maay ki mbër sàngam ak kii sarax, déedéet, waxoon naa ko bu yàgg. Yii nag ay buntu la ci ak ay signes yuy feeñ. Sarax day fànq dee, te loolu benn sëriñ du ko dindi. Ku Yàlla bind doo ko sarax. Sarax dafa am doole ba nit ki bu xamee saraxam ba def saraxam, dama ne la na toog bulam danaan tellu toj, te ku Yàlla bind mënoo fexe ba li ngay yóotu doo ci jot. Waa luy fànq dee ay wërsëg ak ay xebet-xebet yi, léeg-léeg nag nit ki day def saraxam toog ay mbiram xaw a mel ne lu déglu leen ma, lu dëgër tuuti, wala mbiram xaw a mel ne lu ruus. Waaye gis nga wallaahi bu fekkee sa sarax boog bu ñu la naxut, sa sarax lañ la wax. Waaye sëñ bi sa yëf bu kalaatee loolu du doo yor sax wërsëgu benn nit, wërsëgu famille ngay yor. Te sarax yooyu léeg-léeg nga wax nit na ko defal saraxu nangam ak nangam, daf may dal lu bari, mu ne ma ah sëñ bi sarax bi ndawut, barke Alxuraan. Ma ne ko sëriñ bi defal saraxu nangam, mu coupé woowaat ba na ma est-ce que duñ def leneen. Nga xam ne léeg-léeg da nga leen di wax sarax yu ndaw te moo leen di kale ba duñ gëm ne sax lii buñ ko defee seeni mbir baax. Te loolu lépp ak seet moo la koy may. Waaw, ku mënta gis luy ñëw wala suñ borom wanu la loolu, mën ngaa gis saraxu doomu aadama. Man Yàlla moo ma may ci wàllum seet ak sarax ma ciy gis ba noppi, barke Yàlla ndamawuma ko. Billaahi li may waxati sax Yàlla bu mu am, pour nga xam ne loolu du dara ci man. Man ñi ma gëm ci ak seet ak di ma liggéeyloo gëm nañ ma, te nee naa la man samay soppe ñoo may ñaanloo. Loolu nag doy na ma sëkk.
Sëñ Mara, ki jóg di déposer ci ay kayit wala di lijjanti ci ay kayit, bon, parfois day gëm ne fekk sanguwul kayit yi du sotti. Est-ce que am na sarax bu ko mën a.
Waaye loolu dafa am lu ko gën a gaaw. Dama ne la sarax yi ñuy def sarax, man la tax ma ne la nit ku xam ay saraxam jërul ngay def ñaan. Mi ngi mel ni mbër mu làmb rek muy bëri ji, nga xam sa sarax li ñuy sangoo la ci ëpp, loolu daanul mbër sax. Mi ngi mel ni nga jëm ci kii bi, am na yoo xam ne boo ko waxee ba def ko, wala nga am def yëfi kii, bëgguma di joxe yëpp ci kii bi.
Boo demee ku la gàntal nga baal ma, yàlla na ma yàlla baal ci wax ji, xanaa nit ku repp. Am na càngat yoo xam ne boo ko sangoo, booy dajeeg jigéen sax pour mu am doom, tout un problème. Wallaahi am na càngat yoo xam ne boo koy sangoo ci kër, yow kër gi nga nekk sax, nga baal ma pour jigéen kii fa day baal ma, bëgguma yàq yenn kii sëriñ yi. Te moo tax garab dafa am, gàllaaj dafa am. Waaw, ak dàkkal kawdu ak yëfi maam di liggéey ba ci sirru kënsul maal, lu lépp ay xeeti xam-xam la yoo xam ne du ay naxe. Waaw, la fi mag ñi daan bàyyi la, Sëriñ Fàllu daana ko wax.
Kanzul Maal doo ma développé parce que yàgg nga ci.
Xanaa beneen émission, waaye Kanzul Maal moom xaju fi.
Yàgg nga ci liggéey sëñ
boobu comme déggoo li ma la wax, man sama lépp, muy sama oto, muy sama kër, muy sama kaan, mu man sirru Kanzul Maal laay doxantoo. Moo tax ma ne gaa yi fokk te li garaaw mooy wax naa la ko, Kanzul Maal léegi dafa am càngat. Moo tax du xaalisay tax ma man liggéeyuma ngir xaalis, barke yonenti yàlla Muhammad, du xaalisay tax ma jox la ko. Man bu ma doon ñaan dama naan la na ma yàlla baal di wax, dama naan damay ñaan di perte. Waaye nag yàlla daf may may ay nit yoo xam ne dañ may woo na ma diw mën na la nangam, ñu ne ma loo bëgg. Bu tudduy tur daga noonu dama koy wax.
Benn secret ci Kanzul Maal.
Jigéen boo xam ne de woon na ma téléphone na ma sëñ Mara loo bëgg ma defal la ko. Waaw, mi ngi diggante France ak Espagne. Xanaa kooku Moodu dina ko xam, Moodu. Daal waaw, kooku daal léeg-léeg mu ne wu àllu sëñ Moodu sëriñ bi ba. Waaw, looy xëccoo ci àdduna di jox sëriñ bi loo xam ne man xale mën nañ koo téye ay nangami kii du ma ko gis. Waa loolu man danaa xëccoo di xër-xëri dara. Wallaahi bu ma alal soxaloon wala xëccoom alal wala giiroo, barke yonent yàlla Muhammad, aw weer ma ami milliard. Waaye dama ne la seetal nit ñi di ci jaamu yàlla moo ma ëppal loolu, te ci loolu laa ne.
Benn secret laa lay ñaan nga wax ma ko ci Kanzul Maan, mooy que ni ku ko takk jaaro bi kenn du la yërëm te itam doo ñàkk alal. Yàgg nga quand même di wax loolu ci jaaro bi, mais bu demee ba am càngat dafay gën a baax.
Jaaro bi kay, jaaro beeg càngat gi sax, est-ce que danaa ko jox kenn nit? Wóolu ah gars yi léeg-léeg nga xool nit xam ne kii workat la, dina ma yàlla baal, ay mbiram day baax mu fàtte la. Waaye ku yàlla nattoo ba ma jox la càngat geeg jaaro gi, yaaram boo tëddee nelawal, te loolu moo am. Te loolu du déggoo li ma la wax, nit mën na yor lu kii sax du ma ko jox, te loolu moo am solo.
Alors mi ngi noonu, xam naa ne émission bi li ci des bareetul parce que.